Ñi teew ci jotaay bi yëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay jotaay bi, waaye di nuyu mboolem koo xam ne teew na ci jotaay bi, di nuyu sëñ Mahdi Diop bi nga xam ne it mooy njiital xuddaam, di ko sant ci, di ko gërëm ci taxawaay bi, waaye di nuyu ñëpp ñi fi teew rek. Xam naa ci li may wax maa ngi dogal ngànt ci wax ji sax, ndax xëy na du yomb ci man di wax ci kanamu samay kilifa, waaye xëy na dama ko mënta ñàkk a def rek, kon maa ngi ciy jégalu bu baax. Maa ngi wax ci turu fondation Daara yi Serigne Habibou, comme ni ko Si Muntaxa daaneele léegi, muy kuréel goo xam ne daaw la juddu ginnaaw bi màggalu daara ji jàllee. Lan mooy sabab bi? Lan moo tax mu am kuréelu fondation bi? Mooy daaw ci bis bi dafa siiw ñu ne daara ji manqué na ay jàngalekat ba àgg ni dayoo boo xam ne am nañ ñaari mbaar yoo xam ne tëj nañ ba kenn jàngaleetu woon. Te li fi nekk ku néew ci jàngalekat yi sax daa mel ne ñi ngi bëgg a bàyyi ba kon daanaka daara ji fi mu jëmoon rek mooy manqué ay jàngalekat, foofu lañ tolloon. Bi loolu amee, ñun ñëpp ñu yëg ko ci suñuy xol. Ginnaaw bi Yàlla dogalee magal gi jeex ba ñu delluwaat ci suñu ay réunion bureau, ci lañ waxtaan ñëpp. Fekk ne am na ay kuréel kuréelaan yu amoon ci daara ji, kuréel gu ñu daan wax Ahlu Café, kuréel gu ñu daan wax taxawu jàngalekat yi, kuréel gu ñu daan wax tasawudu sixaar, ak kuréel gu daan wax génération daara ji. Kuréel yooyu yëpp bokkuñu woon sax ay objectif, bokkuñu woon nu ñu daan jëfe ci daara ji. Lu mel ne kuréel gi ñu doon wax Ahlu Café, moom li doonoon itteem rek mooy taxaw bis bi, mooy bisu daara ji, nga xam ne lépp lu mu daan dajale ci ay xéewal ci bis bi la ko daan yemale. Waaye teewul bi màggal gi jàllee, bi ñu delloo ci suñu ay bureau, ñun kuréel kuréelaan yooyu dañoo wax ne dëgg la, taxawu daara ji, taxawu bis bi maanaam baax na, bisu daara ji fexe ba muy jekk def ci ay teraanga baax na, waaye nag li ëpp solo mooy ñu taxawu daara ji, fexe ba daara ji maanaam di daara ji continuer di fi sax ba suñ ay doom ak suñuy sët ak suñuy sëtaat mën ko fee fekk. Bi ñu waxee loolu, ñu ne kon nan la ñuy def? Te jotaay ba la am ko ne nañ taxawal lañ naan fondation. Bu ko defee fondation bi dana gën a yaatu, te ba noppi dina mën a jël képp ku bokk ci daara ji, ku fi bokkul, képp ku bëgg lu baax rek dina ci mën a bokk. Bi loolu amee, ñeenti kuréel yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ñëpp dañoo mujj ne dañuy booloo nekk benn ngir mën a ànd liggéey boobu. Booloo gi tamit ñu waxtaane ko ab diir, xool ba xam lu mën a nekk la, xool ba xam bu amee itam du am benn empêchement, du empêcher kenn li mu war a def mu def ko. Loolu moo tax bañ koy taxawal dañoo wutoon benn bureau boo xamante ni am na membre yu bokk ci Ahlu Café ñu fa nekk, am membre yu bokk ci génération daara ji ñu fa nekk, am membre yu bokk ci taxawu jàngalekat yi ñu fa nekk, am membre yu bokk ci tasawudu sixaar ñu fa nekk. Ñu waxtaane ko, ñu daan ne leen léegi ginnaaw dëppoo nañ ci ne dañoo war a booloo nekk benn ngir taxawu sa jafe-jafe yi jàngale daara ji am, léegi kenn ku ne day dem ci sa mbooloo wax ko ko, bu fekkee ñëpp dëppoo nañ ci ñu doog koo def. Bi loolu amee, kenn ku ne delluwaat ci sa mbooloo wax ko li nga xamante ni moom lañ bëgg ak li tax ñu bëgg ko, mooy taxawal genn kuréel goo xam ne day boole ñeenti kuréel yooyu yëpp, nga xam ne du fi amati kuréel gu ñu naan Ahlu Café, du amati kuréel gu ñu naan ay génération daara ji, mais genn mbooloo rek la ñuy am léegi. Ne leen lan mooy objectif bi nag? Mooy taxawu daara ji ci problème yi nga xamante ni moom lay jànkoonteel, te mooy manqué ay jàngalekat. Te buñ ci taxawul dinañ dem ba daara ji du amati benn jàngalekat, te su boobaa loolu day mel ne mujje puso bi mu réer lay doon, te loolu warul ci ñun, ndax xam nañ ne suñu ay kilifa bañ xàmmee ba léegi bàyyiwuñ seenu jàpp, moo tax ñun ñu mën cee jariñu. Kon buñ demee ba agsi ci ñun, ñun ñoo ko war a taxaw, te mu leer ci ñun tamit ne kenn ku ne daara ja ngay jaar yow yaa koy taxaw, donc yëpp ñooy taxaw daara yi jaar. Ci loolu lañ dëppoo ci taxawal kuréel gi 28 août, ginnaaw bi ñu màggalee Touba, ñu def ndaje mu mag fii ci daara ji, mbooloo teew fi. Mbooloo mi ñëwee ci lañ jëmmal kuréel gi mu taxaw officiellement, nga xam ne ca septembre ba rek lañ tàmbalee dox. Kuréel gi nag nan lay doxee? Mooy képp koo xamante ni jaar nga ci daara ji wala nga foo mën a jaar rek te bëgg cee bokk, boo dikkee dañ naan la da ngay jënd carte membre. Carte membre bi ñu ngi koy jaay 1000 francs. Dañ lay wax nag ne la ñun li ñuy soxla weer wu dee lañ koy soxla, li ngay joxe moo xam mu néew moo xam mu bari, mais par weer la ñuy laaj. Li waral loolu mooy ñu ne la dañoo bëgg jàngalekat yi fi nekk ñu wutal leen lu ñu mën a tudde ak fay, wala ñu tudde ko hadiya, loo xam ne daal danañ leen ko jox mu mën a dal seen xel ngir ñu mën a toog ci daara ji. Léegi loolu moo tax boo daggee carte membre bi dinañ la laaj ne la Ñaata nga mën a joxe par weer? Boo nee 100 ngay joxe, ñu bindal la ko ci sa carte membre, jox la ko, nga yóbbaale ko. Foo tollu di gis sab 100, xam ne 100 bi yaa ne weer wu dee di nga ko def ci daara ji. Boo nee 1000 francs ngay joxe, ñu bindal la ko. Boo nee 2000, boo nee 2500, boo nee 5000, boo nee 10 000, ila ma la nihaaya, yemul fenn. Lu waaye man rek, loo wax rek, danañ la ko bindal. Te buñ la ko bindalee, duñ ci yem, mais dinañ la boole koo xam ne heure bu weer wi deewee dina la woo soññ la ko. Noonu la ñuy doxee. Bu ko defee loolu ñuy dajale ci xaalis, lan mooy njariñ li? Njariñ li bokk na ci comme maanaam ni ko Sëñ Muntaxa waxee léegi, mooy dañoo fas yéene daara ji incha allahu taala dootuñu am jafe-jafe jàngalekat. Ndax gisoon nañ ne daara ji ñi fi daan nekk ñu bari buñ bàyyee dañuy dem di jàngale jiwaat. Ñu bëgg am njàngale lañ, waaye jamono moo bindoo noo xam ne nekk ci ab bërëb te kenn du la war loolu dara ak soxla yu bari yi, loolu yombatul. Loolu moo tax ñoo ne xam nañ ne borom daara ji ni mu daan doxee mooy ku fiy jàng doo fay, waaye ku fiy jàngale doo fay. Te bu njëkkee it daara ji daawul manqué ay jàngalekat. Ñun rek bañ fiy jàngale, bañ fi nekkee di jàngale, nga xam ne yàggul dara, mbaar mu ne daana am ñaari jàngalekat. Te loolu li ñu ko doon may mooy boo nikkee fii di jàng, di jàngale xam-xam, da ngay jàngale wàll alxuraan, bala ngaa mokkal bay dem di nga fi bàyyi ay nit ñoo xam ne boo fi demee dañ la wóotu. Waaye jamono yu mujj yi dañoo gis ne bàyyi gi dafa gaaw, dafa gaaw lool. Ci anam bu gaaw la nit ñi bàyyee. Daanaka buñ mokkalee rek dañuy bàyyi. Léegi loolu moo taxoon ñu dem ba daara yi manqué ay jàngalekat. Kon léegi li doonoon objectif fondation bi mooy fexe ba mën a garanté nekkook jàngalekat yi, ñoom ay jàngalekat yoo xamante ni dañ fiy nekk. Loolu alhamdulilah, comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee, jàpp nañ ne mbaar ya tëjoon daaw sax ren jii danañ tijji insha allahu taala. Am nañ ay jàngalekat yu fi nekk te am na lu ñu leen warlul par weer, loo xamante ni xëy na dal na seen xel ba mën nañ fee toog, ak donte bëgg nañ mu yokku bàgg fu kawe insha allah. Bokk na ci it élèves yi wala boog donga yi dañoo wàññeeku woon, ndax daara ji li ñu xamoon mooy daan nañ jël donga yi bu tamxarit jotee, ku bind bu tamxarit jotee dañ lay jël. Loolu daara ji bàyyi woon na ko. Li taxoon mu bàyyi ko mooy amatuloon ay jàngalekat yu leen di jàngal, nga xam ne demoon na ba gone yi di wàññeeku bu baax. Te loolu Sëñ Muntaxa mi jiite daara ji wax nañu ne tamxarit ngir ñëw dinañ tàmbali jëlaat insha allahu taala. Kon léegi njariñal fondation bi mi ngi tàmbalee feeñ, mi ngi tàmbalee feeñ. Beneen bi mooy fondation bi li tax mu taxaw ak njariñ li. Boo xoolee photo bii rek, photo bii nii rek day wax lu bari. Daara yi Sëñ Abibu yi mi ngi nii, waaye boo xoolee daara ji gën a màggat, gën cee ràpp mooy daara ji. Da ngay xool rek xam ne moo ci gën a yeeyoo ab taxaw, ma nga ne. Léegi loolu rek day wone ne kon, day wone ne fondation bi bi muy taxaw, maanaam daara ji soxla woon na ko soxla gu ñoro, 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 ñoro. Léegi noonu la demee. Yàlla dogal na nag bi mu taxawee daaw 28 septembre, 28 août lañ ko taxawal, septembre lañ tàmbalee dox ci liggéey bi. Boobaak léegi li nga xamante ni ñi ngi ko fi dugal goon ci xaalis àgg na ci 4 millions 610 mille. Li nga xamante ni defagoon nañ ko ci jàngalekat yi àggoon na ci 4 millions 600 mille 10 mille. Léegi budget annuel bi nga xamante ni fi mu ne nii ñu toll ñun moom la ñuy am, mooy at mu jot ñi ngi am 6 millions, mooy li nga xamante ni mooy budget bi ñu soxla pour mu dugg ci jàngalekat yi. Te yeneen yu ndaw ndawaan yi nga xam ne daf ñuy bett bokku ci. Mais objectif bi dëgg-dëgg nga xam ne moo ñu tax a jug mooy dañoo bëgg di am budget annuel boo xamante ni dana àgg ci 18 millions. Xëy na du jar détail nan la ciy duggee, mais budget annuel bi ñu soxla mooy 18 millions ngir mën a saafara mbooleem jafe-jafe yi nga xamante ni daara ji am na ko ci zahir ak ci baatin, mooy ci biir ak ci biti, ci njàngum alxuraan meeg ci daara yi xam-xam jeeg ba ci mazhar bi nga xamante ni moom ngeen di gis nii sax, lépp bëgg nañ koo sopp insha allahu taala. Dañoo am yéene taxawu daara ji ci anam boo xamante ni danañ ko defaraat daara ji ba mu doon daara ju rafet, daara ju mucc ci ayib, daara ju am lépp lu daara moderne yi am lépp rek. Nga xamante ni bëgguñoo yem sax ci di jàngal xale yi rek, mais formation takwinul mihani yi nga xamante ni ay métier yu am ci daara ji, fondation bi am na yéene dugal ko ci biir daara ji insha allahu taala. Te loolu ñu ngi ciy dox di ci jëm, te yaakaar nañ ne suñu borom dina nu ko jàppandalal incha allah. Kon liggéey la bu am solo boo xam ne ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni suñu borom def nañu jaar ci daara ji, waaye rawatina ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu bëgg lu baax, Yàlla def ñu am wërsëg, ñu ngi leen ciy tàllal loxo di leen ci woo incha allahu taala. Léegi nag képp koo xamante ni maanaam bëgg nga lu la gën a leer ci li may wax nii, daara ji projet bi nga xamante ni moom la ci la fondation bi sukkandiku, bind nañ ko, moom la Sëñ Xaadim Fall yor ne di ko joxe.
Am na version boo xam ne arabe la, am na boo xam ne français la, am na boo xam ne olof la. Mi ngi noonu, képp ku ko jël boo ko liiree di nga gën a comprendre incha allahu taala. Léegi boo ko liiree nag ba gis ne ñun lii ñu lay woon nii lu am njariñ la te lu rafet la, loo xamante ni lu jaadu la, am na ay numéro téléphone yu fi nekk yoo xamante ni boo ci wootee te bëgg cee gën a am ay leeral, di nga ko kii di nga dina leer ci yow. Ñoo ngi ciy tàllal loxo ñëpp nag, képp koo xamante ni bëgg nga cee jàpp rek, ñi ngi la ciy xaar. Jàpp gi nag lu mu mën a doon rek, ba ci ay xalaat sax bëgg nañ. Léegi nag projet yi ñu am yëpp, li koy jëmmal mooy xaalis. Nan la ñuy def ba am xaalis tamit? Wax naa ci benn, mooy que participation yi nga xam ne ñu ngi koy laaj par mois. Li ma la waxagoon lépp ne la mooy dugg ci daara ji, foofu lay sukkandiku, mooy li nga xamante ni ñu ngi koy laaj par weer. Waaye teewul ñi ngi am yéenay def ay istismar, ay investissement yoo xamante ni dañoo bëgg mu ñuy jural xaalis bu bari di dugg ci daara ji. Léegi nag investissement yooyu noonu lu ne la mën a doon. Mën naa doon par exemple am ab pàkk, def ko ay place wala def ko ay kër wala lu mu mën a doon, di ko luyee, la cay génn di duggaat ci daara ji. Ci biir loolu, képp koo xamante ni yaa ngi fi jotaay bi wala yaa ngi feneen te bëgg cee jàpp, wala Yàlla dogal nga amoon ab pàkk boo xam ne fu mu nekk placé na, nga mën koo lebal Yàlla, nga lebal ko ko, ndax man da alladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu, te suñ Borom moom ak fulam, wallahu yudaa'ifu liman yasha. Kon daal képp koo xamante ni am nga pàkk boo xam ne fu mu nekk baax na, mën nga koo lebal Yàlla, jox ñu ko. Bu ko defee ñu wut ñu ko tabax, buñ ko tabaxee lañ cey luyee muy duggaat ci daara yi. Ka amul loolu tamit, leneen loo am, wala nga amoon ab place boo xam ne baax na sax, fa mu nekk baax na, nga wax fu ko lillaahi, la ciy gën di dugg ci daara ji. Yooyu yëpp ay xeet ndimbal la yoo xamante ni ñoo ngi koy sàkku ci mbooloo mi. Képp ku ne nu mu ci mën a jàppee ba daara yi Sëriñ Abibu ji continuer di fi nekk nekkin ba gën te gën a taaru te gën a rafet, ñu ngi la ciy tàllal loxo te ñu ngi la ciy woo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Saliou Mbacké, moo doon wax ci turu fondation bi.